Sow jant waaye bi yoon ci wàllu xeex beeg drogue beeg trafic gi jaar ci géej yeeg dex yi ñeel Afrique de l'Ouest moo waral ndajeem 3 fan douane bu Sénégal sumb ko fii ci Ndakaaru ci hôtel King Fahd Palace. La ñu ci jublu rek mooy fexe ba réew yi nga xamante ni ñoo seq xeex bi mën a di yëgoo. Yanikati xëddeen dañu yëgoo la wolof wax, ñuy gën a joxante xibaar lëngoo am ba nu gàntal pexe yi trafiquants yi. Louise Sarr Atanaax Ba.
Afrique de l'Ouest doon na at yi ñu jugee benn réseau njaayum sinébar. Loolee nag daal di jaaxal autorité yi, ndax lu toll ci 2,4 tonnes jàpp nañ ko fii ci Petite Côte bu Sénégal ak 3 tonnes ca Guinée Conakry. Fi ñu koy jaarale di ci géej bi tax ba douane Sénégal ak bu sous-région amal ndaje ngir xeex li nu mel.
Semaine bi passé rek, aéroport am na benn kuréel bu fa nekk dajale police, douane ak gendarmerie, nu koy wax CATT, muy cellule antitrafic, jàpp na 3 kilogrammes de cocaïne. Ci même semaine bi, douane bu Fatick jàpp na 286 kilos de cannabis. Weer ba leen weesu ci koor gi, bu ma nekkee tournée, bu ma ñëwee ba Koungheul, fekk naa nu jàpp ci même jour bi fu ma taxaw fi man yéeg naa sax ba ci camion bi 250 kilogrammes de cannabis. C'est-à-dire douane sénégalaise rek, bu at bi commencé ak léegi rek, jàpp nañu lu tolloog une tonne de cannabis. Cellule aéroportuaire bi, douane, gendarmerie, police jàpp 3 kilogrammes héroïne semaine bële. Donc loolu mi ngi jël ampleur bi nga xam ne suñ ko sàgganee kenn xamul nu mu toll.
Ci séminaire bi lee dinañu tëral benn base de données buy tax ba sous-région bi ak Sénégal di weccoo ay information ngir mën a jàpp réseau yi di jaay sinébar.
Lu ñuy xeex nag, lu ñu fi dajale mooy weccoonte xalaat pour xool nan nu ñuy gën a di jokkoo, di waxtaan, di weccoonte information, di nu tudde ko renseignement, pour gën a mën a xeex wàllu trafic de drogue bi. Trafic de drogue bi nag dafa jël ampleur bi nga xam ni suñu ko xeebee rek, waxuma la santé population yu muy yàqee sax, mais réew mi ci boppam yëpp lay yàq. Parce que réew ay nitam d'abord la am, te Sénégal population bu jeune la, Afrique yëpp lay wax sax, population yi jeune moo fi nekk. Suñu bàyyee drogue bi dugg fi yenn dugg yi rek, lu muy yàq kenn xamu ko. Rax ci dolli day yàq koom-koomu réew bi, parce que day développer beneen façon économie bi nga xam ni jëmul ci keesu état bi, jëmul ci njëriñu nit ñi, mais ci ay njëriñu quelques nit rek la nekk yi nga xam ne dëkkuñu sax ci réew bi.
Jëwriñ bi yor économie ak finance di monsieur Amadou Kane wax na volonté gouvernement bi ngir aar dëkk bi ci njaayum sinébar bi nga xam ne teguwul ci yoon, ak itamit aar askan wi ci sinébar yi nga xamante ne day lor doomu aadama yi.